Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mes amis des internautes, waa Étoile Jamono, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag xew-xew bi nekkati ci réew mi, gis ngeen kii ci sama ginnaaw, ñu di ko wax Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka nag, gis ngeen coowal terrain yooyu ba tax mu yëkkati ay baat ñaaw teg ko ci agent bi. Lan moo waral Sénégal léegi lu neex waay def, ku ñu convoqué say mbokk jóg? Dëkk bi daa wóoratul wala lu neex waay def, ku fi am ay mbokk, ku ñu laal nga jóg, ku ñu laal nga jóg, moo xam opposition, moo xam foo munti nekk. Mais dafa dem a dem a dem ba Sénégal jaxasoo, coowal enregistrement yeeg lépp. Mais li ci gën a doy waar mooy képp koo xam ne laal nga ko rek, say mbokk jóg ni ñoom it dañuy dem police. Dañ ciy ànd ak Aline Diouf bu Pastef. Sëñ Aline, maa ngi lay nuyu di la dalal la ziar.
Ji li naka moom waaye tal jamono, maa leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal. Ji li gis nga de, lii mooy Sénégal. Boo ànd ak pouvoir, la neex nga def, dara la ci fekk. Lii moo tax nag problème yi am si réew mi yëpp di fi am. Xam nga lii nii, lii ban amul dara, benn raison bu valable bu war a tax nga comporté nii ak un agent nga comporté nii ak moom. Amul benn raison bu valable bu war a tax ngay doxalee nii. Yaakaar na ne comme pouvoir la dal lu ko ci fekk, dara lu ko ci fekk, noonu lay demee rek, chaque fois noonu lay demee. Waaw, malheureusement loolu mooy Sénégal. Boo waxee rek ñu ne voilà, politicien la moom, toujours du lu négatif rek lay gis. Mais lii du bulet, gis nañ fi lu ko gën a garaaw foofu te mujjul fenn.
Waaw, sëñ Aline Senghor, pourtant moom convoqué nañ ko de, convoqué nañ ko, mais léegi réew mi li ci xew moo doy waar. Képp koo convoqué, ay mbokkam jóg. Léegi dama xamul nit ñi ñoo bëgg a àtteel seen bopp wala lan la, mais moom bul ni ci côté état la nekk.
Jili, man dama jàpp ne état Sénégal fi mu toll nii, njiit yi fi nekk contrôlé tuñu réew mi, mënatuñ ko contrôlé. Affaire yi fi mu toll nii daf leen ëpp doole, mënatuñu contrôler réew mi ni muy doxee quoi. Parce que bu ñu demee ba Adji Sarr dugg bureau procureur di filmer ab, comment dirais-je encore, client bi ñuy interroger, mu koy filmer di ko def ci réseaux sociaux yi. Bu ñu demee ba prison la fay xew, ñu koy filmer muy jënd ci mbedd mi. Ñoom ñoo Sénégal, état bi contrôlé tu ko. Fi mu toll nii mbir mi daf leen dépassé, amatuñ solution. Lii xew ci réew mi jili, nit mënu ko expliquer doomu aadama, c'est extrêmement grave, billaahi.
Waaw, sëñ Aline Diouf, nga yaakaar loolu du si ñun? Loolu yaakaar naa ne loolu si ñun la. Bu fekkonte ni nit ku wàññi yoon, ku wàcc yoon, ñu bàyyi état def liggéeyam, yaakaar naa ne kon lii yëpp du ñu la. Parce que gis nga temps yi fa sage-femme d'état yi, ñu yaa ngi leen di gis nii fan yii yëpp, gis nga li xew Louga, ñëpp teg ci seen bët. Ah, ñu sàgganee bakkan ba nit ñàkk génn ci àddina, terewul ñoom ñu continuer bousculer état bi ni dañuy dem en grève. Léegi lu neex waaye def soo amee ginnaaw. Est-ce que nekkul état bi nag dafa nekk ci wàllu négociation ak askan bi? Ndax gis nañ coow lim am ak Ousmane Sonko ci coowal Adji Sarr, li confrontation yu métti yooyu, couvre-feu bi ak sénégalais yi métti métti xol bu ñu am. Est-ce que nekkul loolu moo tax léegi état di jël recul ba lu neex waaye def?
Ah jili tamit, ah jili, seetaan bi moo yàgg tamit, seetaan bi moo yàgg. Moustapha Cissé Lo fii la taxaw mu ne ñii nekk Assemblée nationale ay jaaykat drogue ngi fi, ay fa traité leen de tous les noms, saaga fi saaga yoo xam ne ba mu juddoo sama ndey ba fi ma wax yow nii tey, musuma dégg ku ko saaga ay autorité. Xoolal, dara xuruwu ko, dara waxu ko. Bougazelli fii la jël faux billet, ay alal lu alal bu kenn xamul nu mu toll, xam nga ñu jàpp ko flagrant délit, muy jooy di négocier ak ay gendarme di leen corrompre, ñu filmer ko teg ko sur la place publique, ñëpp di ko seetaan. Deful 5 mois prison, ñu génne ko mu dox soxlaam. Comprendre nga, dafa bëri quoi ay affaire yu grave yu am si réew mi ñu seetaan. Problème Adji Sarr bi, suñu waxee suñu ak laahi taala wax te Yàlla rek tax ñu bañ see boole politique. Bu doon état bu am fulla am fayda, et bu fekk na dossier bi vidé nañ ko bu yàgg, ku nekk dem yoonam, xam nga. Mais xoolal, un an ak lu teg ñu topp si lu ñàkk fayda lii. Tey suba grand suba ak ngoon, suba ak ngoon, ñu ñaa ngi si wax, ku nekk di si wut xaalis, état toog di seetaan. Finalement pagaay moom ñu am si réew mi. État bu demee ba mënatul contrôler population bi rek, musiba am na. Te fa lañ toll tey. Lu neex waaye mu wax, lu neex waaye mu def, ku mu neex nga filmer, ku mu neex nga enregistré. Non non, jili réew mi ñu nekk fi sax wóoru, bilaay. Pendant ce temps là Pendant ce temps là Karim Wade bi nga xamante ne doomu Ablaye Wade la, Ablaye Wade bu diriger Sénégal pendant 12 ans, nekk fi opposant pendant 26 ans, mu ngi nii tey ñu génne ko réew mi, yóbbu ko xaw ma fan, 7 at ñemul teg tànkam fii si dëkk bi, te benn Sénégalais munuy wax lu tax kenn sañ tangaan. Khalifa Sall bi nga xamante ne ba mu nekkee jeune ba tey dafa servir Sénégal, tey ñu xañ ko ay droit am. Élection législative yi di ñuy ñu jëm nii, amuñ ci sañ-sañ ñu nekk candidat. Loolu tamit jiili, loolu tamit wax dëgg Yàlla, bu ñu bàyyee politique teg ko fële te wax te Yàlla rek tax, ñu dañoo woor, war nañ xam ne loolu de réew boobu tant que mu ngi continuer ci condition yi ñu demee nii, réew boobu munu dox tamit. Lii rek moo nii rek lay mën demee tamit, pagaay rek moo fi nekk, lu neex waaye mu def.